Rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Cher na mu benn buur bu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi bal ak ñëpp te di leen bal ak, te ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mooy Abdullahi wa qadimi rasulillah. Xutba bi nag, boo leen gisee ñu andi ko, mooy fan yii yéen a ngi dégg ay coow, ñenn ci ndaw yoon wi ñoo xam ne benn dañ leen a jàngalut, wala buñ leen jàngaleet lañ leen jàngal jëfewuñ ko, wala muy ñoo xam ne danoo bokk ci yoon wi ba noppi murtad, wala ñuy ñoo xam ne danoo teggi ak ndawal, mooy ku ñun yarut. Ba gis ngeen a Cheikh Mamadul Muntaqa hafisahullah wa raa li mu wax barki démb. Ndaw ñooñu nag ñoo nekk ci internet bi ak seeni dajee naan Serigne Touba yàlla la, Serigne Touba yàlla la, Serigne Touba yàlla la. Buñ ci jubloo yàlla mi nga xam ne moo sàkk jëmmi Serigne Touba ja, loolu shirk la, bokkaale la boo xam ne ñu ngi bokkaale ak Borom bi subhanahu wa taala. Ba tax na gis ngeen bi weer yi bi ni séntu weer yi bi, yaakaar naa ci samedi boobu wala ci ajjuma boobu, ñu def ab fuul ci dëkk bu sell bii, am ñu ko jiite, ñuy wër ak a dox naan Sëñ Tuubaa mooy yàllay jaam ji, wala si mooy yàllay, mooy yàlla ji. Image yooyu di daw, boroom xam-xam yu bari nag, kenn ku ci nekk wax ci sa gis-gis ak sa xalaat. Ayima yu bari def ci seen commentaire ngir leeral ñi nga xam ne ñooy dégg loolu te xamuñu nu mu demee. Bokk yi, ñu xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, diiru bi mu gënee jamono, musta bëgg lenn wala muy jeex ci lenn lu dul yàlla akub yonenteem, takkoog jaamu ko nag guddi ak bëccëg ak topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñuy sa roye ci moom ak taqwa, mooy ragal yàlla, di roye ci moom ak sàmm, di roye ci moom ak maandute. Doonoon jëmm joo xam ne ku dëddu woon àdduna la, ku toroxlu woon la, waaye ku saxoon ci dëgg la, ca daan gindi nit ñi ngir ñu jaar ci dëgg. Ñi nga xam ne dañ leen a topp mooy ñi ni tudde ay cheikh wala ñi ni seexal seen maam. Sëriñ bi irsaat la leen daan defal, te irsaat yi leen daan defal yépp génnut alal kitaabi wa sunna, ak xamal leen suñu Borom subhanahu wa taala, ak teg leen ci yoon. Waaye mu bokkoon ci melokaanu sëriñ boobu mu Cheikhul Xadim mooy jàng ak jàngale ak yare ndaw ñi, bu dee mag ñi ñu tarbiya leen. Waaye nag bu dee ñi nga xam ne dañoo ñëw ñu leen tudd ay cheikh ngir wut yàlla, mu tarqiya leen ngir ñu am Borom bi subhanahu wa taala. Borom xam-xam yi daan ñëw di bàkku seen xam-xam, ndax nit ki mën naa am xam-xam te xam-xam ba du sell. Xam-xam su fekkee ne dafa àndut ak ay teggin, àndut nam war a mel, xam-xam ba sellut. Fa kasratul adab, fa kasratul ilmi bi gayri adab jaalibatun ila al aza wa taab. Ñooñee bu dikkee tëskiya la ñuy defalal ci seen xam-xam boobu. Sëriñ boobu nag di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bokk yi, musta jàq, musta tiit, musta jàmbat daraam lu dul Borom bi subhanahu wa taala. Lastu aqaaf durra xalqin baadama fa wattu amri ila rabbi sama. Ginnaaw bi ma jëlee sama bopp wéeru ko ci suñu Borom, ragaluma benn loru mbindeef la doon wax. Kon musta jàmbat wala muy wéeru ci kenn wala muy ragal kenn ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Lim gënoon a bëgg nag ci ak dundam, muy identifié bi ñu koy identifié, xam ne kii mooy Cheikhul Xadim, mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadima man summaatuhu Muhammadu. Kon loolu bokk na ci lim gën a bëgg, tur bu nga xam ne moom la gën a bëgg. Inni uqatibu nasara turra fi ardihim li malikihi mutarra tayaqanu bi anni lillahi abdun, dégg nga, abdun wa xadimu rasulullah. Leneen lu sëñ lu waay waxal Sëñ Tuubaa.
Wala nga wutal ko waneen tur wudul Abdullahi wa Xaadimu Rasul, tooñ nga Sëñ Tuubaa. Te loolu la Cheikh Mountakha wax ne ñi nga xam ne ñoo ngi naan Sëñ Tuubaa yàlla la, ci misaal, ñi nga wax Sëñ Tuubaa yàlla la, ñi ni leen tuddee doomi seex si, tooñ nañ Sëñ Tuubaa, waaye tooñ nañ mbooloom Sëñ Tuubaa bi. Naka la tooñi Sëñ Tuubaa? Mooy waxal sosal nañ Sëñ Tuubaa loo xam ne bu ñëwoon jamono moom dana leen ko tere. Ndax ku ne Maam Mor Anta Sali mooy sa waajur wu góor, Soxna Jaara mooy sa waajur wu jigéen, ba noppi ñu naan la yaay yàllay jaam ñi, loola xam ngeen ne du dëgg. Xanaa jànguñu Alquran? Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moonte am na ci histoire ñu ne Sëñ Tuubaa loolu la signé woon bureau ba ca Ndar. Ndax kon bu fekkoon na moom mooy yàlla, buy signé di wéetal yàlla, dana bind lu leen leneen lu dul loolu. Sëñ Tuubaa du yàlla. Bokk yi, Sëñ Tuubaa du yàlla, yàlla mooy yàlla. Yàllaa di yàlla, kenn du yàlla, ndaw du yàlla, mag du yàlla, yàllaa di yàlla, la Sëñ Bay Jaxate waxoon. Kon taalibe yi nekk ci biir yoon wi, ñii ñu leen tudde ay doomi seex, ñii di former ay kuréel ngir bëgg siiw, wala ngir bëgg encaisser dara, wala ngir bëgg ñu leen gëm, wala ñu bëgg ñu leen jox, nan seeti leneen lu ñuy wax ak a jëf, te bàyyi fi Sëñ Tuubaa mii ñuy Sëñ Tuubaawu di ko mbubboo, di wax ci Sëñ Tuubaa lu jaaduwul. Loolu it bokk yi wala war naa leer. Léegi nag li xew jamono mooy phénomène yi xew jamono dafa bari. Kenn ku ci nekk yaa ngi woote nun la gëmee, kenn ku ci nekk yaa ngi lijjantee noo amee xaalis, kenn ku ci nekk yaa ngi woote foo ne tëll ñu ne diwa ngi. Bokk yi, bëggu tur wala bëggu daraja bu mu taxit nga waxal nit loo xam ne moom doonu ko. Bokk ci yoon wi nag ba noppi di waxal sëriñ bi loo xam ne doonu ko, yaa ngi tuumaal sëñ bi. Te li yàq yoon wi, li yàq yoon wi, Cheikh Ibra nee na, Cheikh Ibra Fall nee na woon, ba mag ñi dajee ne Sëñ Tuubaa de làq na yoon wi, mu ne ah, ma nopp la man, li yàq yoon wi ci yoon wi lay juddoo. Cheikh Ibra nee na woon li yàq yoon wi ci yoon wi lay juddoo. Lépp lu yàqu kër ca biir kër ga la juddoo. Li yàq yoon wi ci ay wax ak ci ay jëf, ci biir yoon wi lay juddoowaat. Ñoon yoon wi ci boppam ñoo koy defaat, ñoo koy waxaat. Ñoon yoon ci boppam ñoo koy wax, ñoo koy defaat. Kon loolu lu matam moytandiku la. Te nag ñi nga xam ne ñooy askanale sëriñ bi ci loolu, ñu leen tudde ay doomi seex wala ay sëti seex wala ay taalibe yu bëgg a siiw, war nañoo war a xoolaat seen bépp. Am na ci ñoo xam ne, bokk yi, mbindum sëriñ bi la ñuy safaane. Gis naa ci koo xam ne Tazawudu Zigaar, nga xam ne Sëñ Tuubaa tawhiid la ci jàngale, imanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiq wa huwa qadimun ma lahu bidaya wa du baqain ma lahu nihaya wa du xilafatin lil bariyati maa wa du ghina bi nafsi. Lii jamaa googu mu ne, ah, dégg moom mu ne lii jamaa googu Sëñ Tuubaa boppam la wax, yàlla la, moom mooy yàlla, moo tax mu ne lii jamaa. Maa ci dégg koo xam ne loolu la wax moom, loolu la ko tekkee. Ma ne ko ah, wa du xilaafi lil bariyati maa dong laa lay dikkal loo koy, ndax Sëñ Tuubaa dafa bokk ci bariya yi, ci mbindeef yi yàlla sàkk. Nga ne Sëñ Tuubaa kon lii jamaa moom la boppam la ci jublu, kon moom mooy yàlla. Subhanallah wa bihamdihi. Am ci ñoo xam ne ëppal dem nan ba naan Sëñ Tuubaa moo sàkk yàlla. Bokki dégg leen la, Sëñ Tuubaa moo sàkk yàlla. Yooyu yëpp mi ngi am, te ci yoon wi la am nag. Liñ doon bañ nag, salafiste yi juddu tey jii di xas yoonu murit, di ci wax ci yoonu murit wi lu ñaaw, yi wax yi mel nii la ñuy amee occasion di xas sunu sëriñ si, di wax sunu sëriñ si lu ñaaw. Salafiste yii nga xam ne maanaam gëmuñu tariqa, gëmuñu mag ñi, gëmuñu kenn, ci occasion yii ci la ñuy jaar di xas sunu sëriñ si. Ci bu boobaa ñun ñi bokk ci yoon wi ñoo leen ko may. Pourquoi kon duñ jéem a xoolaat leneen? Damay wax ne Sëñ Muntaxa jërëjëf, waxam ji am na solo, waaye gaa ñi dañ leen a war a bàcc bàcc yoon yi ba ci duma génnee la affaire bi am problème. Bàcc bàccal, ginnaaw kenn mënu cee génn kenn, waaye nag bàcc bàccal amoon na ci, nañ leen di bàcc bàccal, xamal ne leen nii di nii. Ñi nga xam ne dañoo dugg ci ay këri kilifa, seeni kilifa nekk fa, sëriñ bi dafa war a woo seeni kilifa wax ak ñoom ngir xamal leen ne lii ñuy wax ci yoon yi bokku ci yoon yi. Gaa yi nag boo déggee ñu, boo waxee ñu ne sëñ diw daana ko wax ak sëñ nangam daana ko wax, sëñ loolu, sëñ diw ak sëñ nangam ak nangam wax ko taxul sëñ bi doon yàlla. Maam Mor Anta Sali mooy waajuram, Sayyidatu Jaara Buso mooy waajuram wu jigéen. Yàlla nag amul ndey amul baay. Yàlla amul ndey amul baay, te lépp suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind. Bokk yi, ma war a sëriñ bi ci boppam li ko gën a neex Li ko gën a neex mooy abdullahi wa qadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, isman ci tur, wa xaqiqatan ak ci xaqiqa, wa xawlan wa amalan. Loolu moo gën a neex Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Moo waral saa su ne, saa su ne muy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def ko abdullahi wa qadimu rasul. Daawtu rabbi wa duaai yujib kawni abdallahi qadim alhabib. Ñaan naa sama borom subhanahu wa taala, te li ma ko ñaan may na ma ko, mooy lan? Naa nekk man Ahmadou Bamba doon abdullahi di xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daa di waxaan ne nang ma seeral wa zalli al yawma bi kawni abdaka. Yow sun borom, nang ma seereel ne man sab jaam dong lay doon, bi kawni abdaka xadimuhu inda jamii jundika. Kon kooku mi ngi identifié boppam saa su ne. Bokk yi, sëriñ bi ci boppam mus sa bëgg àdduna, mus sa soxla àdduna, li ci biir àdduna yitte woowu ko woon. Boromam dong subhanahu wa taala moo ko yitte woon. Lu ne àdduna dikkal na ko, fu ne àdduna nit jëw na fa, waaye taxul loolee mu jublu ko. Bu dee alala, bu dee lu mu mën a doon, boromam képp moo ko yitteeloon. Gis ngeen bi Maam Mor Anta Sali nelawee, ban bëggee mu jeng ci buur yi, xaalu li yarkan li abwaabi salatin tahus jawaahisa tuqni kulla mahin. Lu mu leen wax? Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadi xayra ilmi wa diin. Yàlla képp doy la ma ca doy la naa ko, te lu dul lislaam gërëmuma lool. Walastu axsha wala arju siwa maliki nag, ragaluma dara, yaakaaruma kenn ku dul saa borom. Li annahu jalla yugnini wa yunjini. Foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon. Kon abdan xadiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amul benn sharaf bu gën a màgg ci moom muy abdullahi wa xadimu rasul. Ñi fi jiitu woon di ay sahaaba wala salaf yu baax yi, ñoom ñëpp daanañ ngéejoo doon abdullahi wa xadimu rasul. Moo tax mu ne woon suñu borom: wajjih li allahuma fawqa ma urid fi lbarri walbahri wa jannim li almarid. Marid nag mooy fàttee féetéeral. Daa mel ne nag yoon wi nag da ci am ñoo xam dañoo féetéeru, dañoo féetéeru. Te li ci gën a doy waar, da nga leen di wax seeni bokk jug di leen kaasal. Gis naa ci koo xam ne, nga xam ne ci doomi Seex si la bokk, nga xam ne daanaka moom ci ñi jiite mbooloo ci la bokk, ay bokkam jug di ko kaasal ginnaaw bi Sëñ Muntaxa waxee wax ji, naan fu baax la bokk, fu sell. Nit mën naa bokk fu baax, bokk fa bu sell, bokk nangam ak nangam, waaye teewul mu taxul mu mel naw ñooña mel, taxul mu mel mu mel na mel. La taqul asli wa fasli abada, innama aslu fata ma qad xasal, qad yasudu almari bi gayri abin wa bi usni sabab irgamu zagam. La borom ishaarul arwa waxoon, saa baay nii la mel, saa maam nii la mel, man fii laa bokk, nangam nangam, mais daa tax nga mel na ni sa baay wala sa maam wala sa nangam. Da ngay jéem a jaar ci yoon wa rek. Kon loo bokk bokk ci yoon wii di yoonu murid, bokk yi, da ngaa war a am noo war a mel ak noo war a comporté woo. Sëñ Tuubaa bi mu demee Ndar, bi ñu ko laajee bi ma usisa tariqatal muridiyya, ci lan nga fondé yoon wi, dana usu tariq al imaanu bi tawxid wal islam bil fiqh wal islam bi tasawuf. Loolu mooy base. Liimaan mooy gëm Yàlla gu ànd ak wéetal ko, l'islam ju ànd jàng diine ponk ak la mel. Tasawuf mooy lan? Mooy rafetal gu ànd ak xam tasawuf. Loolu mooy yooyu base fondamental yoonu murid. Leneen lu ci waay indi, yaa ko indi sa bopp. Bu Sëñ Tuubaa nag ñëwoon doon jamonom, ñu bari dana sopp seenub toogaay, ñu bari dana sopp na ñuy waxe, ñu bari danañ sopp dañuy doxee. Yoon wi ay dóorkat dañ cee bari, ñoo xam ne li ñuy wax dara gëmuñu ko ci, alal dong lañ gëm la, alal képp lañ ci gëm, lañ ci wut di wax. La ca gën a garaaw mooy ay ndaw la ñuy dajale, ñu jàngul, xamuñu dara, ñu naan seen yuur gi, seen bopp gi, ñoo ñëwal bëtiku tey ji fu ñu toog boo waxee dara ñu ne nangam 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 nangam. Te nag booy danoo sax ci biir yoonu ñu ne kii ibaadu la wala kii ab salafiste la. Te ñun ñëpp ñoo bokk yoon wi, te kenn ku ci nekk boo ci gisee lu ci lëndëm, lu ci bokkul, da nga koy wax. Ndaw ñi yeewu leen ca jubluwaat ca xam ndaw ñi ci yoon wi, yeewu leen te xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du Yàlla. Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du Yàlla de, te moom it tuddewul boppam Yàlla, amul fenn. Te mboolem kuy wéetal Yàlla moo la gën a wéetal Yàlla, moom Sëñ Tuubaa. Mboolem kuy wéetal Yàlla moo la gën a wéetal Yàlla. Mboolem kuy jàngale tawhid moo la dàq la jàngale tawhid. Téeréem yépp yi muy jàngale, boo ci demee balaa téere baa jeex, da nga ci fekk bayit yu jàngale tawhid, wéetal Yàlla. Ba noppi yow nga ne moom nga yaakaar, ba noppi naan Sëñ Tuubaa Yàlla la. Loolu nan koy moytandiku, bokk yi.
Ak ubudiyaam moo waral muy ñaanoon yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala. Hatta akuna xayra abdin wa xadim lakka ladayka saxtira bil ya karim. Loolu ci dem ba am alfatul mubin dim doon borom ñaan borom bi subhanahu wa taala. Fa saahu habli alfata fi lquyur abdan qadiman laka fi duyuri ya rabbi judli bi xayri birrin abdan qadiman maakisan fi lbarri. Foo dégg rek abdu lay wax. Yeneen bayitam yii nga ñuy dégg ci lan lay wax? Wa innani abdun li rabbi wa xadim, jaamu yàlla laa buy jaamu borom bi di liggéeyal njool màkk sallallahu alayhi wa sallam. Daa di waxaat ci beneen bayit wu am solo: sammaytani qat'an bi abdika alqadim, yow yàlla yaa ma tudde ci lu dog abdullahi wa qadimu rasul. Sammaytani la wax qat'an bi abdika alqadim yaa man yaqudu li busharata tabun tadum. Daa di waxaat na jaaltani abdal ilahi wa qadim, yaa ma def may abdullahi di xadimu rasul. Kon kooki ku ko yàlla wërsëgale nga bokk ci luy tilimal yoon wi ak lu koy takkal, war nañu koo moytandiku. Léegi-léegi nga dégg baatu kennal kennal sëñ Tuubaa. D'accord naa ci kaw yi côté bu fekkee ne la ñuy kennal sëñ Tuubaa mooy ñi sëñ Tuubaa seexal, defar seen i maam, defar seen lépp, jóg nag ngir bëgg a jël seen maam yeeg seen loolu ñaam bëgg koo tëcc ko sëñ Tuubaa. Bu boobaa jóg xamal na leen sëñ Tuubaa kenn la ci yéen. Bu boobaa looloy kennal sëñ Tuubaa, kennal sëñ Tuubaa ci mbindeef yi. Bu boobaa loolu kennal sëñ Tuubaa. Te ñu ngi koy gis ci yoon nag. Léegi la nga gis koo xam ne day yëkkati maamam ba nga xam ne da ngay dem jàpp ne maamam moo gën a kawe dara yi sëñ Tuubaa, te maamam joojee mu yëkkati ba jàpp ne moo gën a kawe sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ko may moom gannaaw yàlla ci moom la rootalee lee mu am. Te yaa ngi koy gis ci yoon wi. Am na ñoo xam tey ji daanaka du tudd mukk sëriñ bi, seen maam rek, seen jëfi maam nangam ak nangam, fàtte nan ka seen maam doon liggéey ba tax la ñu am la ñu am. Ñu bari wala bu lay bu am na ci ñoo xam ne sax ci doomi seex si la ñuy bokk. Boo leen nuyoo ko waxtaan cati baaram lan lay jox di foq ko xaddam ci koog muqarti koog naan nangam ak nangam ak nangam ci sëñ bi. Maanaam ki togg togg gi ba mu ñor, sëñ Blaat nee na woon fa mu doon ñaane mbir mi kenn ko fa maamam nekkoon na wala naan amin ku dul moom amul. Sëñ Blaat waxoon na ko. Kon nan delloo njukkal sëriñ bi, bokk yi, nan delloo njukkal sëñ Tuubaa te bañ ñun ñuy wax ñun ñi bokk ci yoon wi lu ñuy xeeba yoon wi. Te nag lii bu dëkkul salafiste yii di engagé yoon wi di wax lu leen neex, dañuy gën a am ay jam-jam. Kon nan delloo si waat suñu xel te delloo si waat njukkal sëñ Tuubaa, te xam ne sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa, waaye nag du yàlla. Sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa. Yàlla nag may na ko loo xam ne may gu yaatu la, ñëpp ci xaj. Yàlla ak mayam kenn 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 xamul nu mu toll. Li ko suñu borom dafa bari na mbindee fi mu ko defalul, ñëpp a ko war a nangu lool. Buñ ko nanguloo ba loolu ba noppi nag ñu wëlbatiku liggéeyal ko ca bañ koo wax ne yaay yàlla, waaye nag ñoo ne ko yaay xaadimu rasul bi xidmatil libnil abdillahi jaaliba ma nusta wa daaka ma nusta min al mihani fa kullu man qashahu lbaari bi xidmati fala yulaqi siwa albusra walam yahuni wa man takum bi rasulillahi nusratu in talqaw al uzi fi ajamiyatali. Kon bi xidma la jàllameen. Yàlla na yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. وكن معيسا لنا من شر حاسد مع شر فم وشر عين يا الله، وشر سحر وشر قلق انس مع جن وسواد اسم يا الله. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وارنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك على الله بعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، امين.